Ndox mi bañ a yegg, ñu jàppee ko, naroon ko toppee terroriste. Ci dëkk bii la ñu nekkoon, ay nit ñu leen di reyee nu nekk, dema dem ba police am jafe-jafe ci population yi, jël xale def ko bouclier. Population boobu, gis nga, bu fekkoon ne ay ni ñi Macky Sall doon defloo, esprit yi ñu àndal, que ça soit ñuy ay nervi wala ñuy ay alkaati, ñooñu esprit bi ñu am, jusqu'au boutisme bi ñu yor, bu fekkoon moom la population bi jàkkaarloog ñoom yor keroog, du ñu lijjanti yor nañ xale wala yoruñ xale. Mais lan nga gis bi ñu yoree xale bi, dañ leen a bàyyi. Fii manifestation am na Yoof entre gendarme yi ak civil yi, mu tombé weeru koor, ñu raag ak ñoom ci bëccëg bi ba kii ndogu jot, ñi doon raag dem wuti café ñëw jox ko takk der yi. Ñi joxe, ñi doon raag baax nañ de, waaye takk der yi ko naan tamit café, ku doon raag ak yow jox la ko, nga jàpp ne kii weeru koor la nangam nang dal xel naan ko, kooku it kenn gënu laa baax. Kon l'homo sénégalais kenn gënu ko. Man kenn du ma dugal fii naan ma ay Sénégal. Man boo bëggee jot sama jukko rek, neel sénégalais dafa nangam wala sénégalais dafa nangam. Man damaa jàpp ne ñi gën a baax, gën a civilisé ci lañ bokk.
Sénégalais, d'accord. Ci événement yooyu ñu gis ci li nga xamante ne nii moo di mbirum Sonko ak Adji Sarr mi ngi ci biir, mais également lu ci bari sax mun nañu wax ne am na lu mu ci def ba ci li nga xam ne moom moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Kon loolu tamit mën na nekk mbir yi nga xamante ne ni mun nañ jàpp ne lu ñuy àttewaat lay doon.
Waaw, xam nga Fatou, foofu la chef de l'État amee sens la mu waat. Saa su nekk ma di ko rappeler, parce que waat boobu du caaxaan. Sur de remplir fidèlement la charte de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Gis nga yooyu egg énumera enfin de ne ménager aucun effort pour l'intégrité nangam nag. Gis nga yooyu dafa am solo. Léegi ñëwal ci kaawu Adji Sarr. Xam nga ñun ñëpp léegi xam nañu li xew ne moom viol amu fa, leneen amu fa. Waaye léegi ndegam loolu amu fa, yow nga yor police, yor gendarmerie, yor procureur, yëpp nekk seen disposition. Capitaine bi njëkk a jël loolu, maanaam kenn moo fa remplir fidèlement. Muy capitaine Déedéet.
Viol amul, mais corruption à la Lañu wax te loolu aussi dafa am ay daan yu muy wax.
Corruption à la jeunesse Kan mooy jeune? Ku am 26 ans nga jékki-jékki defal ko ba mu wàññi ci ma xool, parce que moment bi muy am 26 ans la ñu, après ñu defal ko 17 ans. Non, non, du jeune. Non, xam nga tey damay tappale.
Non, peut-être mineur, du mineur.
Woo du waaye du jeune. 21 ans mooy jeune ci jigéen, 21 ans ci suñu Oh Déedéet, demal ca lañu.
Non, non, jeune, jeune, jeune. mën na foofu. D'accord.
Ma ne atte bi maa ngi taxawoon 21 ans la Fatou, 21 ans li tax ñu mën ko toppee à la corruption à la jeunesse jamono boobu 21 ans la. Te bële passé bi coow li ji am, dañ ne woon 17 ans la am. Kon moment bi ñuy wax naan la Ma ne Biñ naan la non, waaw kay.
17 ans, parce que boobu dañ doon wax ne mineur la.
Kon léegi biñ naan la, biñ koy àtte, kon ba lay wax loolu, ñu naan la 21 ans, kon jàppal ne moment boobu kon mi ngi amoon ay 28 ans. Xam nga fii lépp suñ kanam la xewee. Léegi problème bi mooy bu yow viol lañ fa doon wax ak lële nit ki ñaari ko kii lañ ñu tubati sénégalais, kii dem na porter plainte, kee war ko déglu, déglu na kii xam ne waxam yenuwul maanaa, day fen, mu wan ay kilifaam liy tax day fen. Lu tax ñu continuer? Parce que coûte que coûte éliminer benn adversaire Te garab gay def nara doon penc law bi du ko gis ba xelam du ci dem.
politique.
Lii moo ñu indi fii. Nga ñëwaat ci kaaw Mbay, Mame Mbaye Niang. Léegi li ci am mooy lan? Rapport am na, Mame Mbaye wax na ko te waxoon na ko, Amadou Ba waxoon na ko. Ki wax rapport wala nangam, nga ñëw taxaw naan pré rapport wala nangam ak nangam, tegal ko daal di estampiller mbir mi secret d'état. Bu ko génnee nga tuddee ko recèlement des documents administratifs wala divulguer ko, xaw ma lan ak lan nu ngeen koy waxee. Su ko génnewul nga ne day fen, te loolu lañ mujj wax. Ba daan ko ci 200 millions.
Teg ko ci benn impasse boo xam ne.
Waaw, sëgg dee sigi dee. Waaw, lii mooy problème bi. Léegi yow ki nga wóolu ba jox ko réew mu waatoon ba pare xool lu mel nii, lu doye di lii te faatu kaawu Sitor Ndour fii la ñu fekk, danañ ko waxaat. Yow kaawu Ousmane Sonko lépp dafa ñëw. Juge d'instruction day instruire enquête à charge et à décharge. Maanaam xam nga lan la ñu procès bi wan biñ ci demee bañ àtte ba pare, Bi ñu procès bi wanee nañu lii amut, xam nga lan la woon? Mooy maa xam Diallo waxul dëgg. Gis nga la ko Sonko doon wax naan fen na ba ca kanamu Yàlla. Loolu moo mujj confirmé wu. Te dana ko layoog suñu borom. Parce que yóbbu dossier boobu foofu moo ñu indi fii. Mbir mi li ñuy wax responsabilité en cascade, loolu la de, du Macky Sall rek de. Am nay juge, am Maham Diallo, am procureur Bassirou Gueye, amaat Abdou Mbeng, am ñëpp. Parce que Abdou Mbeng, comportement bi mu yor ci li Ndeye Khady Ndiaye wax ne moom la def, bu fekkee ne loolu la doxale, du nit ku baax. Loolu mooy dëgg. Te Yàlla xam na ne ñaata gendarme, surtout les gendarmes, sont très corrects. Suñ demee ba nit mën a nekk ci ñoom, nit di leen defal njuuj njaaj yi, ñu koy nangu, y a problème. Moo tax man, gis nga mbir mii, ki ma ci njëkk a gën a gërëm di ko yëkkati saa su nekk, c'est capitaine Seydina Omar Touré. Parce que bu dul woon moom, li toppaat ci moom ca diggan li dox diggam ak Macky Sall ñépp, xanaa Jean Baptiste Tine, ñi ci des ñépp doxoon diggam ak Macky Sall ñépp ay tappalekat lañ. Maa ko wax ca kaw. Bul bàyyi kenn, Moussa Fallo, Abdou Mbengo, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp a yam. Ay irresponsable lañ. Te loolu moo ñu yóbbu fii. Mais gis nga, bu ma ci jógee, sama benn xarit Moussa Ban, li mu ma wax, mu ne ma Sonko moo daw fas. Ne ma bu Ndeye Khady Ndiaye doon François Hélène Gueye, mu ne ma Mama Ba di Gabriel Kane, maanaam mu ne ma Maître El Hadj Diouf di Al Ousseynou Gaye, ne ma Dame Mbodj di Maître Gabi Sow, di ma waxal yooyu, maanaam yu bari. Mu ne ma kon tey fii fan la Sonko jëm? Mais gis nga, bu Yàlla naree defar mbir, xaj na réew mu naroon a soppiku, mënul woon a ñàkk mu def lii xew yëpp xew. Mais mënoon naa bañ a xew, parce que bu ñu amoon président bu responsable, lii du xew. Lii mu def Ousmane Sonko, est-ce que Abdoulaye Wade defoon na ko? Est-ce que Abdoulaye Wade def na ko Abdou Diouf? Est-ce que Abdoulaye Wade def na ko Idriss Seck? Est-ce que Abdou Diouf def na ko Abdoulaye Wade? Déedéet. Abdoulaye Wade woo nañ ko fi, daa jaar ci digg nit ñi dem. Idriss Seck bi ñu ko convoqué, fan la jaar? Macky Sall bi ñu ko convoqué, xoolal, waxuma la wuy ji, waaye dafa dem, xoolal, dig la jëm, waroon mën a jaar ci corniche bi dem dig nangam, defu ko. Blaise Diagne bi la jaar. Te Macky Sall fan la dëkkoon? Xoolal kër Macky Sall fa mu nekk ak corniche bi ni mu ko jege. Nga mën a jël corniche bi dem ba ex ci diggante bi nga war a jëlee jëm Lamine Gueye ak bu palais bi, bu palais bi ngay jël ba weesu ne dem dig ngay am en face. Mais defu ko, dafa jaar digg Sandaga. Dafa jaar Blaise Diagne bi ànd ak ñoom Moustapha Cissé Lo, Pape Alé Niang fekke na ko, jaar ci Ponti, ñoom Macodou Sall ak militant yooyu yëpp kii ko, mu doog a tourné dem dig. Yow nga yegg si, Ousmane Sonko war a jóge cité kër góor gi, cité kër góor gi Blaise Diagne bee gën a jege ci moom, muy VDN bee gën a jege, mais nga dem kar ko, tirer ay grenade lacrymogène. Ku dee fii, responsabilité Macky Sall la. Te loolu lu ñu war a xoolaat la, parce que réew mi moo fi toll. Moo tax li président wax dama ci d'accord. Lii mi ngi nii suñuy wet, te buñ ko lijjantiwut, deret day woo, day wàlle, day woo moromam. Gis nga, bu nit faatoo te taxawoo lijjanti lu ko faat ak lan moo tax ñu faat ko, jël ci ay kii, suñ borom day defaat yeneen i deret ay faatuwaat, yeneen faatuwaat ba jusqu'à ngay régler problème bi.
D'accord, ñu ñëw ginnaaw nag li nga xam ne moom président wax na ko ci loolu, ñu gis benn réaction mu di réaction bu Thierno Bocoum, jàpp ne président bu fekkee ne.